Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, di wax ne waaw, tey boo fi gisee suñu teewaay mooy tey la am 2 at, ñu koy ñaanal. Yéen a ngi may wax loolu diis ci man nag, ndax ki ngeen may laaj nii dafa sori ci man lool. Nit la koo xam ne dafa am fu mu toll ci man ba lu bari mënuma ko expliquer sax ci moom, ndax suñu baay la, suñu sëriñ la, suñu lépp la, ndax moo ñu tette, xamuñu kenn ku dul moom. Kon tey ji mu am 2 at, moo tax ñu dajee fi di ko ñaanal Yàlla, di sàkku ci képp ko fi teew rek nga ñaanal ko, ndax amaana ne ñun ñëpp ñàkk nañu koo xamante ne amatuñu ku koy remplacer ci ñun, parce que Baye Modou Baye ñëpp la, kenn la woon ci ñun koo xam ne mënatuñ ko fàtte ci suñu àdduna, mënatuñ ko fàtte. À chaque fois day mel ni tey la, tey la am 2 at de, mais mi ngi mel ni tey la ci ñun, parce que duñ ko mus a fàtte ci suñu àdduna. Nit ku baax dem na, nit ku ñeme njaboot dem na, nit ku am yërmande ci njabootam dem na. Mu nekkoon kenn ci ñun koo xam ne duñu ko mus a fàtte ci suñu àdduna. Mënatuñ koo jooy ci bët nag, parce que dañ koo jooy ba amatuñu rongañ, mais du jug ci suñu biir xol. Saa su ne ñu ngi koy yëg, ndax fi mu ñu féete woon la. Di teey, yaru, xam àdduna, mën a dimbali ay nit. Baye Modou daal, su ma doon wax naan lu ma gën a neex sax damay juum, parce que amu lu ma naqari ci moom, musuma am lu ma naqari ci moom, ndax nit la koo xamante ne léppam baax la, wax dëgg Yàlla. Seydina Omar dañ koy ñaanal gudd fan, ndax dañ naan doomu ñay doo ko ñaanal rëy, waaye gudd fan nga koy ñaanal. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan, mu continuer uuf ay rakkam, parce que taxawaay bi papaam taxawoon taxaw na ko, ndax tey ji du kenn ci ñun koo xam ne rek di nga soxla woo ko mu gàntal la, amut. Comme niñ ñemee woon Baye Modou, suñu amee soxla ñëw gis ko ko, tey jii moom moo taxaw place boobu, soxla bu ñu am dañ ko koy diis te du résister kenn. Wax dëgg Yàlla, ku moom tamit ku ñeme njaboot la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nañu dund ak moom, mu sut baayam fan, tette ay rakkam ak bépp njaboot.
Bisimilahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Moussa, barke Cheikh Moussa. Waa jëmm jooju bi ngeen si laajee diñ si sawar a tontu, ndax jenn jëmm lu si ñun, jëmm ji nga xamante ne def na si ñun li nga xamante ne loolu la waajur war a def si doomam. Waa sëñ Modou Ngom de def na si ñun loo xamante ne si àdduna defe naa duñ ko fàtte mukk, mu jaamu Yàlla gu sax. Dañu saxal saa su ne daan ñu wax ne baatub laa ilaaha illallah bi nga xamante seen maam fi la leen bàyyi, dinañ si sax, ñu si sax nag, di ko sante Yàlla tamit, ndax waajur bu mel ni moom defe naa ne ku nekk ñaan nga Yàlla am ko, ndax waajur bi nga xamante ne teg na la si yoonu siraatal mustaqima. Waa dañ koy sante Yàlla daal, ndax sant rek moo ñu war, ndax waajur bi nga xamante ne la teg nañ si yoon boo xamante ne daal duñ ko fàtte mukk, ndax ki nga xamante ne mu ngi lay ñaax saa su ne liggéeyal, liggéeyal, liggéeyal Yàlla rek am solo, ndax liggéeyal Yàlla bi nga xamante ne liggéeyal na ko Yàlla tey si la ñu bàyyit ba tey ñaan gi ñu war koo ñaanal, dañ koy sante Yàlla rek, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Waa Omar de, bu ñu wax si moom, wax dëgg fa Yàlla, dañ naan taxawaay bi sama papa taxawoon si ñun rek noonu la taxawee si ñun, ndax tey moo fi suñu waajur, moom lañ fi gis, moom lañu suñu baay sëñ Modou Cissé radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram, tax ñu si barkeem. Bi ñu ko fi bàyyee ba léegi nag, dëgg Yàlla jooy ñu benn yoon papa, ndax lépp loo xamante ne war na si ñun rek mu ngi ñu koy defal, jooy ñu benn yoon. Waaw, dinañ jooy nag wéetaay, ndax wéetal nañu, ndax kenn la woon si ñun, taxawuñu taxawaay boo xamante ne bëgguñu woon dara, te taxawaay bi nga xamante taxawaayoon nañ ko muy taxawaayu jaamu Yàlla, sikrulaay, xam Yàlla, xam li nga xamante ne sa maam doon na ko woote, ndax loolu dañ koy sante Yàlla, ndax waajur bu nekk rek noonu la war a mën a taxawaale doomam. Waaw, dañ koy sant Yàlla bu baax. Omar nag dañ koy ñaanal gudd fan ak wér.
Ndax tey moo fi suñ papa, moo fi suñ lépp. Wax dëgg fa Yàlla, dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di leen kii rek, comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu xoolee si Omar rek, defe naa duñu réer. Bu ñu xoolee si Omar rek duñu réer. Te buñ leen te yoon bañ leen tegoon, bu ñu ko wàccul, gëm naa ala kulli aali lépp luñ bëgg dañ ko am si yoon bi. Ndax ku sa maam Njambe, kuy sa baay sëñ Modou Cissé, mu teg la si yoonu Yàlla, lan moo la war? Topp yoon ba nga xamante ne teg na la fa, bu ëllëgee doo ko mos a réccu. Sant Yàlla rek nag, wax dëgg Yàlla.
Ko raamal nañ ko, jullil nañ ko, wooral nañu ko, saabal nañu ko, ñun xam nañ ko. Moom moom suñu baay, yaa moom suñu yaay, Cissé yaa moom li ñu moom mooy suñu wàccaay. Cissé yaa moom li ñu moom mooy suñu wàccaay. Seex Njambe Daaro, Allah Allah ooy, Maam Moussa Cissé, Allah Allah oo, la ilaha illallah, Allah Allah ooy. Seex Njambe Daaro, Allah Allah oo, moo ñu jox lu ñu yor, moo ñu xamal li ñu xam, yaa ñu wan li ñu gis, Maam Njambe Daaro, la ilaha illallah, Allah Allah oo. Seex Njambe Daaro, Allah Allah oo.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.